Salaam mbokku internet yu Hann TV, amati mbégte tey ñëw ci stade municipal de la commune de Hann Bel-Air, ñu gën ko xam ci terrain mobile. Waaye tey ñu ànd ci ak gan gu mag ku am cër ci footballu Yaraax, muy notre grand frère Dara, bëgg waxtaanee tolluwaayu footballu Yaraax. Grand Dara, ñu bàyyi la nga nuyoo ak mbokku internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum, maa ngi nuyu yéen ñëpp seen tur, seen sant, di am mbégte ci invité bi nga ma invité fii ci terrain mobile, comme ni nga koy waxee. Maa ngi leen di gërëm, di leen sant ci ñëw bi ngeen ma invité bi ngeen ma invité fii.
Ñu nit ñu ngi lay gërëm, di la sant, di am mbégte ci wuy si bi ñu wuy si pour ñu mën waxtaanee tolluwaayu footballu Yaraax. Mais du ñàkk nouvelle génération bi ñu umpule ki ñu invité mooy kan, muy Dara. Moo tax il faut ñu def benn rappel. Kii ñu invité mooy premier capitaine de l'ASC Mbaxal, qui a remporté première finale en coupe zonale en 1982 contre l'ASC Kasanka. Première coupe zonale bi njëkk dugg fii ci wàllu mbirum nawetaan fii Yaraax, kii mooy le capitaine bi ko njëkk remporté. Ñëwaat ci moom, premier champion en 1985, muy coupe régionale bi njëkk dugg fii ci Yaraax, ki ko remporté, le capitaine est là, muy l'ASC Mbaxal. Ñëwaat en 86, premier champion en 86, coupe départementale mu dugg fii ci Yaraax, ñu ko remporté, muy l'ASC Mbaxal, le capitaine est là. ASC boo xam ni tey le capitaine est là, te ASC boobu moo remporté coupe zonale 84, 85, 86. Tey kon bu ñu waxee ni kii am na cër ci football Yaraax rek, kon am na cër ci football Yaraax. Waaye grand, tey ñu taxaw fii ci stade bi, mu mel ni yaa ngi lool, macha Allah. Ban yëg nga am?
Non, yëg naa yëg-yëg bu rëy ci maa di gërëm si invité bi ngeen ma invité. Am naa yëg-yëg bu rëy ci li fi am, ndax ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon mag gis li fi nekkoon mooy fii boo fi masaan football benn bal 10 minutes da ngay changé bal, ndax bal bi day bënn. Ay tool la woon, ay garga moo sax fi nekkoon, ba nga xam ne ñun sawaruñu woon pour ñëw fi. Ay dóor ba gàtt lañ daan joué, ay maris, ay sones, fu nekk lañ daan dem di joué. Foo àll, parce que da daan taw, fu nekk la ñu joué fa, tong tongal fa. Bon, booba temps bu demee ba dëkk bi taa fii, lañ koy woowee tundooyee, daaw ñu ko woowee terrain ba, tundooyee lañ ko daan wax. Mu nekk ay kii ba sax ñu naan tundooyee ginnaaw mobile, loolu la moo di terrain mobile bi ñu ci joué. Waaw, léegi nag bi ñu demee ba nga xam ne ay temps la amuñu terrain, ñuy ñaxtu terrain. Ñun pour ñun terrain bi war a am mooy école bi tey fi mu nekk, CM bi. Foofu la terrain Yaraax nekkoon. Ñu naan nañ ñu ko defaral, nañ ñu ko defaral. Ñu leen fii dafa xat te dafa am ay borom, dafa am lu ñu fi war a def, xam lu fa nekk rek. Mais xam nga xale ak lu mu tàmm ak lu mu pour ñun terrain ba rek moo am. Am na benn grand muy Mansour Tambédou, war nañ ko ak Mamadou Diop ak Talla Diallo ak Aziz Thiongane. Aziz Thiongane nekkoon président ak ñoom grand Thierno Samb. Mamadou Diop soufflé Mansour Tambédou boobu mooy maire de Dakar, ni ko cimetière Bel-Air yi, cimetière Bel-Air dafa fees, mais catholique yi dañuy revendiquer benn site, teg nañu pression, dañoo war a joxe terrain, mais terrain bi lañ ciblé mooy fii, terrain fii camp yi nekk, premier camp yi nga ñu ko jot ba ca école japonaise bi. Mu ñëw soufflé ko Mansour Tambédou. Mansour Tambédou ñëw ci di fi nekkoon à l'époque, ñoom Thierno Samb, ñoom Aziz Thiongane. Mais bu mu la koy waxee, gars yi teg ni xam nga politicien rek, ay naxe la, ay demee noonu. Après bu ñu demee ba gëstu, ñu xam ne affaire bi xaw na amul xaw nekk na dëgg. Mansour Tambédou bu leen ma teg pression, ma jox leen benn xel, man bu fekkee dafa sore, bu leen fa dem, nañu ko maasale def ci ay camp. Bu ñu commencé def ci ay camp, ay benn xam naa du dafa dem, ndax booba xalaatu ñu ñëw fii ne dafa sore. Fii moom dafa sore woon pour ñu àll la, ndax kër amuñ fi woon, ay tool ñoo fi amoon, garga mboose yi ñoo ko waroon, ku dóor bal day bënn. Neexle neexle boo fi njëkk a entraîné, ñëw si côté di fi entraîné. Moo tax am na temps sax waa neex soo waxee ñu la suñu terrain la, ndax kenn bëggu foon, ndax ñoom nag ñoo mujj ñëw. Bi ñoo amuñu terrain, fekk nañu waa daa am terrain, mbaxal am terrain, ñoom ñu mujj ñëw. Léegi ñu mën ñëw di taxale fi, ñu ci joué, di ci joué, di ci joué ba càgg. Mansour Tambédou daa leen may ay tra woo benn entrepreneur bu nekk Cambérène bu tuddee xaw ma Libaas laay xaw ma, moom dina ko xam. Mu woo ko, mu ñëw ak ñoom Talla Diallo, ñoom ay songar grand yi fi nekkoon. Wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla yërëm. Ñu maasale terrain bi, dafa ko ba mu baax, samp ci camp yi. Gars yi buy ñëwee, waaw, bu ñëwee ba samp ci camp yi, ñu ci football ndànk-ndànk, terrain bi màgg. Terrain bi da nga daan football yem suuf si sa um lay yem, sa genou lay yem.
Da nga naan football suuf si yem sa Sa zone.
Sa genou. Waaw, sa genou lay yem.
Tey nga ñëw infrastructure.
Waaw, infrastructure ñëw. Après loolu, avant loolu, Amadou Dia ñëw tamit def na ci ak teg na ci xeeram. Mais rek ku nekk da nga ci teg sa xeer. Mansour Tambédou moo tax ñu am terrain bi. Ma faral ko, ma ñàkk ko faral, boo fi tax moo fi teg terrain Waaw, dafa am solo ñu wax loolu aussi.
Dafay am solo. Tey histoire ñu rappelé.
Ñu rappelé, dañ ko war, waruñu ko di fàtte.
Waaye tey ginnaaw loolu yëpp bu mu amee, nga daan football si terrain mu am suuf.
Waaw. Mu am suuf. Après Amadou Dia Jël sa xeer.
Amadou Dia ñëw def ci
Def ci latérite, def ci xeer. Ñuy saboté naan dafa ñuul. Suufu Sococim laak suufu fi nekk la nga xam. Ba saa ñu ne moo tax ndax moo gën suuf si oom. Ñu def ko noonu, bàyyi ko noonu, ñu si football. Gars yi jël, état bi jël bétaani bi yóbbu ko fële boor, xam nga cimetière catholique yi nekk fële, mën nañu tuddee Saint-Lazare.
Saint-Lazare foofu noonu.
Foofu, mais fii la war a nekk.
D'accord, loolu am na ci solo.
Am na ci solo.
Ñu xam ne histoire bi noonu la demee.
Voilà.
Mais tey yow, génération bi am chance.
Fekk ko.
Infrastructure bi mel nii.
Waaw.
Tey lan nga mën a wax génération?
Non, dañu am chance. Man bu doon sama sago ma am 25 ans tey. Kon su ma téyee bal ci milieu terrain bi, du kenn du ma laal ba si kaay. Waaye daa xam nañ loolu. Xoolal terrain bi daan football, terrain accidenté ah. Suuf si oom wala ay xeer. Te xoolal performance yi ñu def ci Sénégal ak ci Dakar. Doo xam ne Mbaxal mooy champion régional, mais Mbaxal football na sur le plan international. Parce que Mbaxal am na benn année en 92 dafa dem ba final mook benn équipe bu Jànkalaar. Ñun bi ngeen final lay départemental, yéen ñaari champion Dakar yi da ngeen dem Gambie. Mbaxal football na Gambie.
Doon na Gambie.
Waaw, dafa perte. Dañu équipe bi, ñaari équipe bu Gambie ñu ak ñaari équipe Sénégal ñu tegal ñu tournoi. Mamadou Diop mi tey mooy yóbboon.
Kon tey ndaw yi kon am nañ chance daal.
Waaw, am nañu chance, am nañu chance bu rëy a rëy. Waaw, am nañu chance bu rëy, parce que loolu mooy seen chance, loolu lañu fi fekk. Parce que ñun bu ñu ko fekkoon daañu ko toj. Waaw, bu ñu ko fekkoon daañu ko toj. Moo tax gis nga toujours ñun dañ ñaan ñi nga xam ne dañ toog, ñun ay indépendant lañ. Bu waa maire bi ko ñëwee, loo wax rek, loo nit liggéey ci maire bi rek, soo ñëwee ñu la waaye yow waaye deful leen stade, deful leen stade, defal leen suñuy stade. Ku mel ni man bokk la daan.
Kon ban njeexantal la war a am?
Lan?
Ban njeexantal la war a am?
C'est-à-dire?
Que ni lu toll nii bu ñu ko defee pare.
Non.
Lan la ñuy xaar ci?
Ci moom.
Waaw, lan la ñuy xaar?
Téye ko, téye bu baax, gérer ko, gérer bu baax, l'homme qu'il faut à la place qu'il faut, comme ni ko tubaab bi di waxee, di ko gérer, di ci football une semaine.
Lu tax l'homme qu'il faut à la place qu'il faut?
Ah.
Lu tax l'homme qu'il faut à la place qu'il faut?
Moo tax ñu tekk ñu wax mën na football, xam football. Yaa ngi dégg?
Ñu jox ko ñu ko yelloo.
Ñu koy yelloo, ñu xam football, ñu kii, parce que ay gis nga ñi nga xam ni, mais li gën a doy waar ci li nga may laaj ñi mooy ñi nga xam ne ñoo tax terrain bi am ci nekk tuñu, mooy ay Talla Diallo. Dañ daan toog fi dem ba Cambérène, lang ci camion yi, camion suuf yi, lang ci camion yi pour ñëw sëkk ko maasale.
Léegi def nga benn conseil léegi par rapport à la jeunesse.
Waaw.
Conseil bi ngay joxe ak ñi ŋàkk mbir bi. Mooy
Waaw, ñi ko xam ñoo fi nekk tey. Waaw, ñooñu koy def gërëm leen sant. Parce que amu fi woon. Mansour Tambédou wax naa lu mu def, Amadou jox naa lu mu def. Ah, kii moo fi ki ñu tuddee Babacar Mbengue moo ñëw fekk fi def fi lii. Ak lu ñu ko daan yuuxu yëpp daan ko terrain la ñu bëgg, terrain la ñu bëgg. Yàlla def na terrain tey.
Ni ñu koy sàmmee?
Ñu koy sàmmee mooy ñu wut ay nit ñu nga xam ni ay nit ñu xam football, ñu jox la ko, ñu conseillé leen nag. Waxuñu ay nit ñoo xam ne leneen lañ def, mais ñi nga xam ne ñoo football ba bàyyi football, di ci liggéey, di ci yëngutu, am ci diplôme, am ci lu nekk. Yaa ngi dégg? Am na si ñoo xam ne ñoo nekk ci bureau yi wala ci yeneen yooyu ñoom benn affaire la, mën nañu gérer côté administratif, mais côté terrain bi jox ko nit ñi, ñu conseillé tam ñu dégg. Yaa ngi dégg? Ku mel ni keneen koo xam ne ci beneen parti nga bokk sax, boo ñëwee wax la ñu déglu la, saa bañ a xalaat ni yow da nga contrôler, da nga nii, mais nga wax ci football rek ngir Yàlla, ak wax lu koy defar rek ngir Yàlla.
Wax ci football, wax lu koy defar ngir Mais xam nga laaj naa la léegi jeexantal bi.
Waaw, wax lu koy defar ngir Yàlla.
Wax nga lu am solo.
Waaw.
Mais lu toll nii boo ko amee pare te amuloo équipe, nooy def?
Ah non, xam nga dama lay wax ni lii foofu laa doon jëm, dama foog da nga may laaj rek.
Waaw, foofu laay ñëw.
Dama foogoon ni da nga may laaj lan moo des.
Waaw, lu des boobu laay wax. Le problème, le problème.
Am nañu terrain bu rañ bu yanj. Li ci des rek ay comme ay finition moo des ci biti. Kooku terrain wu ñu football. Am nañu terrain bu baax boo xam ne su ma neex sax ma ni def na 1 milliard su ma neex. Mais nañu tax am équipe bu baax. Bu ñu deful ndànk, terrain bi dañ koy def comme ni ñu def waa Mbaaw. Gars yi ngi taxaw ah di ñëw di ko, am na ñoo xam ne mosuñu fi ñëw, ñëw di xool terrain bi, di laajte di
Lan mooy problème football Yaraax?
Problème football Yaraax mooy dirigeant yi, ñi nga xam ni ñooy di président équipe yi, te maire bi am na ci part de responsabilité.
Nañ ñëw ci ñi nga wax noonu.
Voilà, am na ci part de responsabilité. Parce que ASC Yaraax am na ku téye kayit war a AG ne AG wu ma, USB am na ku téye équipe bi ne AG wu ma, maire bi nekk ci diggante bi.
Mooy facteur bloquant.
Waaw, mooy facteur bloquant bi. USB ci maa ko sanc, je suis le fondateur.
De l'USB.
Waaw, maa ko laaj ko maire, maa ko initié. Taxaw di xeex, commencé magasin ba Yaraax ki, chaque jour ma dem benn quartier, chaque jour ma dem benn quartier. Maire bi ni ma def, maire bi tey di ma defaral rek. Bi ma demee ba nga xam ne AG moo ma dese, waa ASC Yaraax ñëw bloqué ko ni AG wul. Waaye affaire yi dafa am politique, xam nga dafa yàq, dafa yomb. Loo xam ne travaillé naa ko maa ñoom Tidiane Ndiaye, jom ndongo fay yite boo yi tey, mais ñëpp dañuy daara moom pour bala ko ñor. Politiqueul.
La moo ko bloqué woon?
Loolu moo ko boo tax ñu ne duñu AG. Bi ñu ne duñu AG, ñu toog ki téye kayit, téye kayit bi ñu téye kayit. Léegi ñu ne kon léegi il faut ñu trouver solution par football. Ñu la ñu dafa def ESB. Sama kër lañ ko njëkk a réunion ESB. Man maa ko wax tey la gars yi fii di defar. Trois personnes, man, Ndongo Faye, Tidiane Ndiaye.
Ñoo ko njëkk waxtaanee ISB.
Man ñi ko ESB teg ko sama kër ba mu joxuñu tur, joxuñu wax, di ko defar, di ko defar si yàgg ñu ne ma léegi bañ saag ñu nekk 10, ba saa ñu nekk 20 sama salle boobu. Dafa saag ñu nekk 30 personnes, xëytuñu salle bi. Ma wax ko maire bi ni ma kaay la ngeen ñëw salle bi. Ñu dem foofu ci maire bi, maire bi amal ñu salle bi, ñu fay réunion. Ba saa du ñuy def, ñu ni comme que këyit yeeg këyit président Yaraax téye na ko. Waaw, léegi nañu wut këyit yu bees. Olympique lañ jël këyitu Bokar Coy ak Walidane, xam nga ba ne këyit defar, fexe ba dem fédération. Ñu léegi nañ ko tuddee foofu lañ ko tuddee, ah du sama kër. Daal di nañ ko tuddee Union sportive de Hann Bel-Air. Yóbbu parc, woo ñëpp parc zoologique daal, ñëpp ñëw, ñoom ma faal, ñoom kii, ñëpp ñëw, ñu def benn bureau. Augustin Senghor ñëw na, ñaka janga fi ñëw, ñu def benn équipe bu fal président, fal yëpp.
Lu yàq liggéey boobu?
Ah. Lu yàq Liggéey boobu mooy dañu am départ, mais bi dafa ñu jox benn somme, ñu commencé.
Fi ngeen jaar yëpp.
Bi ñu joxee benn somme, ñu commencé def, xam lu ñu def système bi, mais on était bien parti, def sept matchs, six victoires, benn défaite. C'est que système bi moo ñu éliminé.
Play-off yi.
Voilà, bi moom moo ñu éliminé, mais dañu waroon continuer logique boobu. Président conseil, sama copain Aliou Fall, daal ni non, maire ak kii yëpp moom mooy président quoi, xam dañu am président ñun. Daal ni non, mënuñu jël 5 millions joxe, di jël xaalis di joxe te kenn du assemblée générale, kenn def bilan.
Yow boobu ana nga?
Boobu man maa ngi toog. Loolu moo tax ma bàyyi.
Lan moo la toogloo?
Du tax du ma toog.
Lan moo la toogloo ak
Parce que maire bi dafa seetaan loolu.
Lan la seetaan?
Ah, dafa seetaan, dafa doon téye, bloqué lépp.
Daaw leen réunion xanaa?
Da ban réunion? Di réunion yi defuñu dara, affaire transparence amu ci.
Mais grand équipe, grand lu toll nii.
Waaw, léegi nag loolu la nag, mais équipe bi pour mu baax, USB la pour mu baax.
Lan mooy solution bi?
Il faut gars yi nga xam ni muy ku yor kayitu USB ak ku yor kayitu ASC ñu a woote AG, assemblée générale. Bu fekkee ni defar ba leen ñor, lan la ñuy téye ci kayit? Lan la ñuy téye ci kayit la? Ab bañ ko téye ba léegi, ça fait 10 ans, 20 ans, 40 ans, lu mu la wàññi? Lan lañ ci am lu ñu wàññi? Lan lañ ci lu mu wàññi?
Kon daal facteur bloquant bi mooy ñu
Facteur bloquant mooy ñooñu yor kayit yi, nañu AG, maire bi taxaw di leen seetaan. Loolu mooy sonal. Nañu woote assemblée générale, maire bi taxaw, équipe bi lu ko def loo koy def, ñu woote assemblée générale, Yaraax yëpp daje, ñu fal président. Maire bi am benn poste clé parce que moo yor xaalis bi, mu am benn, parce que am même pas mainmise, am bët ci équipe di ci xool, di ci wax.
Je pense que ni facteur bloquant.
Waaw.
Et puis solution bi wax ne nga mooy assemblée générale.
Assemblée générale, maire bi da koy fekkee ba pare, maire bi day jël poste, day jël vice président.
Grand, ñu ngi am mbégte, am contentement tey vraiment. Li duuf ci cin bi xajul ci.
Xajul ci
Voilà, xajul ci, mooy lu olof wax loolu. Mais vraiment ci diir bu gàtt, bon, révélé nga ñu, rappelé nga ñu histoire yoo xam ne daal macha Allah. Bon, mbokk internet yi, lii lañ amoon comme invité muy grand Dara. Tey bàyyi grand yi mu tàggatoo ak mbokku internet yi.
Waaw, kon maa ngi lay gërëm di leen sant. Xëy na am na loo xam ne fàtte naa ko, comme lu wax lu duuf la xëyu seen li ma war a wax ci foofu dafa bare.
Bare na.
Kenn gënu ma koo xam nag.
Waaw, loolu
Tey xam naa dañ laa bett rek daal may man. Mais mën naa wax lu ëpp lii. Mais dafa am loo xam ne mënu ma ko wax te dem mënu di ci dellu si waat. Li may dellu si waat mooy ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon di xeex teenam te dee. Te nekkuñu fi. Loolu la nit ñi di war di wax yenn saa yi. Am na 20 personnes yoo xam ne tey fii mën naa leen lim, ñu dëkk Yaraax kipp ba magasin tey, 20 personnes yoo xam ne dañ daan lang ci oto suuf yi pour tabax terrain bi. Ñooy nekk ñu fi tey, te booba terrain bi terrain xeer la woon. Xoolal tey li fekk leen fi.
Waaw, wallaahi.
Mu ñoom ay songaan, ñoom ki ñu mën a limal yëpp, mais Yàlla na la Yàlla yërëm.
Amiin yaa rabbi.
Terrain bii, Yàlla nañu dem. Yaa ngi dégg, ba du ko tuddee terrain Yaraax, stade de Yaraax, stade de Yaraax, parce que dafa histoire la. Yaraax la de, waxuma Yaraax magasin, Yaraax ki Yaraax tefes. Te ni stade de France amee stade du Sénégal, stade de Yaraax la war a tudde.
Incha Allah.
Amul Yaraax ki, amul Yaraax tefes, stade de Yaraax, parce que boobu dara amul fi. Yaraax ki fi nekkoon, ñu fexe ba jox ñu terrain bi, mu Yaraax def la lu ñu nekk, def lu ne. Terrain bi Yàlla lañ ko tudde stade de Yaraax.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi.
Kenn mënu ko tudde Kenn ku ko gën.
Jërë ngeen jëf mbokk internet yi, merci beaucoup grand. Ñu jox leen dig daje beneen yoon. Di remercier suma technicien yi Bunaama. Jërë ngeen jëf et merci encore.